Baaba. Baaba. Baaba, baaba, bu may wax ak yow wuyu ma nag yow it.
Bu ma damaa jàpp nag yooyu sëñ.
Waaye déet, waaye damaa war a wuyu. Wuyu ma.
Waa nga ne.
Kii sa waajee ma ko fi indil. Ni ma dimb la. Te xam nga ni kii du dimb ab xaya.
Yow it Malaw.
Ah.
En tant que président des Lawbe mënoo xàmmee dimba xay. Ah. Kii dimba.
Waaye jox ma lii waay yow, kii xam nga ni du dimb waay yow.
Waay kii dimba.
Waaye kii du dimb waay yow it, xay la waay nag yow it Maalaw.
Baax na.
Bul werante ak man. Ah waay du dimb waay.
Ah, baax na, baax na, mi ngi noonu.
Malaw ma xool kii.
Baax na.
Kii du dim nga ne.
Kii dimb la.
Kii ab xay la.
Du lii laay wax. Yow loo xam ci dimb ak xay. Bërki biig lañ la fi yett loo jalambaan. Nga yett fi niim. Mujjee ñëw ci atelier bi gën fee nekk goos, gën a bëgg ñoo gën a xam bant yi ñun ñii. Du lii laay waxati. Ah, couscous la ngeen ni ma du couscous cere. Lépp mel ne du dugub rek. Waaye nag xam naa la yëgal leen de. Fii laa koy tegal ba mu ñëw delloo ma sama xaalis ah.
Jër waay.
Waaw waaw. Jot li ma loolu ma xool. Waaye jot li ma kii.
Loxo yi waay. Waaw waaw, Amadou Lawbe. Góoru gañ siri Lawbe. Kuy sa yaay lu benn sëw. Waaw waaw, askanu Lawbe. Ñoom duñu bolle. Ma ni am na lawbe juróom. Am na lawbe yetti. Am na lawbe ci biir ci biir. Ak cambar cambar.
Mani. Malaw. Malaw, bul foog ni mbir mi yow rek yaa ko mën. Ah, yow it.
Lawbe kay. Gis naa al, gis naa ko mi. Gis naa al, gis naa ko mi. Gis naa alkaati, gis naa commissaire. Gis naa alkaati, gis naa commissaire. Ma ni sama ga la ko jàng bu la tuuru ni fayu. C'est pas sûr.
C'est pas sûr.
Lii la leen.
C'est pas sûr. Maanaam li ngay def, c'est pas sûr.
Gis nga gauche bi ci animation bi.
Way sunu askan.
Il est nul.
Ah ah.
Xamul tous.
Waaye yooyu yow nag Malaw, ñun nag ñoo dañuy liggéey nag.
Waay déedéet nag day xaar ba mbir mi continuer fa mu neexee rek mu ni ko tàppit ca xele nen Waaye kii xamul dara waay.
Ah waaye dañuy liggéey waay.
Waaye Malaw liggéey nag.
Ah, xamul tous.
Yow ñu taxaw jóg waay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Ah ah.
Kumba. Ah def waay.
Maa ngi fi.
Ça c'est ma fille.
Aha.
Kumba.
Dëgg la.
Kumba.
Ni laay.
Ça va.
Bu yaru.
Ay kal.
Papa, na nga def?
Ay fi.
Rek.
Ça va.
Jàmm
Ni laay.
Bien, merci.
rek, alhamdulilah.
Ay kal.
Bien, bien.
Tabaarkalla.
Naka liggéey bi?
Ça va.
Ça va bien.
Et papa.
Ñi ngi ci jàmm.
Et maman.
Ñoom ñëpp a ngi ci jàmm.
C'est ça.
Ça va bien, merci.
C'est comme ça.
Ça va.
C'est bien.
Naka liggéey bi?
C'est quoi?
Yéen a ngi ci kaw.
Kaay toog nii nag, kaay toog.
Na papa, damay dem, damaa demoon ville rek na xaaral ma jaar fi nuyu leen, xam nga mënuma leen a teggee nag.
Ah. Waaye déedéet nag.
Waaye déet papa, jël ko.
Waaw xoolal wuyu ma nag, mënoo saa yoo fi ñëwee nag di ma def nii nag.
Boo ko jëlul damay mer de. Xanaa bëggoo ma mer.
Ëpp naa de. Nag fee xaw a gëjaale.
Merci.
Ah, damaa voyagé woon noonu.
Ah.
Merci.
Maa ngi dem revenir.
Jërëjëf, nga bëgg daal yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal.
C'est bien.
Amin, amin, amin,
C'est bien.
Jërëjëf.
amin, amin, maa ngi dem.
Jërëjëf waay Kumba.
Jërëjëf.
Salut-moi papa.
Yow.
C'est ça.
Ah, Yàlla dikk na de.
Wax ko.
Maalaw. Ndax man mii ba may jógee kër ga. Dara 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 du dërëm bu ma fa bàyyi ci kër ga. Yow rek toj ko rek ñu am nu ñu def.
Xam nga lu ma soof ci yéen. Da ngeen a réglé wul.
Ah, loolee la.
Ndax fii dara dafee mësta wàcc rek te bokkuñu ko.
Yow bu ko gisee noonu nag.
Waay déedéet nag.
Bu ko gisee noonu kër ga dara dafa newul moo tax ma wax la li ma lay wax.
Waaye ngeen tey rek.
Ah. Ah, yow it nag. La complication trop.
Taaw jógo. Demal fii ci Ablaye ci animation bi. Nga ni ko sama papa Malaw nee na nga wecci ko 2000 bii.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Ah? Nga jël 100.
Kan?
Yow.
Ah ah. 2000 ma ci jël 100.
Joxal ma kii 600.
Lan sa?
600.
Am teel xaalis.
Da ngaa gedd.
Damaa gedd kay. 2000 ngeen bëgg ma cee jox téeméer.
Ah, baax na.
Da ngay gedd.
Bàyyil, nangu jël na cëru ku bañ.
Da ngay gedd.
Bàyyil.
Gedd see ay.
Nangu jël na cëru ku bañ. Jëlal 4000 jox ma 6000.
Gedd see ay. Cey soo waay.
Jeex na.
Kon de du ma ci boole wax.
Waaw.
Bu ma paree rek jaar fii ci góor a njëgeen mu tojal ma ko.
Waaw, defal loolu.
Ñoo am nu ñuy def. Mu lijjanti.
Nangu daa jël cëru ku bañ.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla lay fay de. Ku gedd nag moom ku ne.
Dem leen rek.
Man ko ne duma yendal ciw naaj man.
See
Dem leen rek. Ñu seddoo xaalis bi ñu bàyyi.
mu jógee góor dina ma ko tojal de.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah, kii de Moodu la.
Ça c'est Fatou.
Ça va?
Ça va?
Ça va bien.
Nam naa la.
Maa la raw.
Ça se voit que ne yaa ngi si forme matinale bi.
Ah, alhamdulilah, sant rek.
Mais ba mun naa am tuuti café?
Aci bu lay neex kay. Waaw.
Ok, mais Kumba mu ngi si biir.
Kumba. Kumba di génn na.
Génn na.
Génn na ci suba sax.
Si suba. Mais comment se fait-il que Kumba woo ma pour ma ñëw jël sama petit déjeuner fii, après mu ne fees dem yoonam?
Ah, moom daal portable la ma sonné rek mu dem, tàggu sax defuma ko.
Ne t'en fais pas, andil ma café bi, maa ngi si biir ah.
Waaw, léegi léegi. Yaa ngi toog.
Maa ngi toog. Merci beaucoup.
Café gaa ngi nii. Ay Moodu. Moodu, xooloo dara si ma.
Bu mel nan?
Ah, seetluwoo dara.
Mais lan laa seetlu, Fatou, toi aussi?
Moodu daal gisoo dara it.
Mais loo xool ngay gis.
Moodu daal yow daal amoo seetlu dara daal ndekete.
Modou, ça va?
Ça va. Yow lan ngay dox? Ah Kumba, tu n'es jamais sur place. Wër rek. Comment se fait-il que nga woo ma pour ma jël sama petit déjeuner, après nga ne fees dem sa yoon? Mais bu dul lenn, Kumba, nga respecté ma au moins.
Yow xam nga lu ma la bëgg a xamal. Damaa bëgg nga may ma sama jàmm. Waaw. Yow laay, yow fiir gi nga nekkee Modou pour lan la? Damaa sonn. Barki Dembo Njaay ci mujj ba ngay ñëw fii ci kër gi fekk ma taxaw ci taatu garabu sëris bi nga defe ne sëris ci góor la. May ma sama jàmm, dama am samay soxla, dama koy dox.
Kumba, ku bëgg fiir.
Ak nañuy fiire dafa ëpp.
Te bu dul lenn, xolal, danga ma war a jox cër.
Cër ba ci. Bu amee samay soxla duma ko dox.
Cër ba si la. Ah, mais kon bu ma woolu. Yaa moom sa bopp nag de. Yow yaa moom sa kër.
Xoolal, may ma sama jàmm.
Xolal, su ma fi ñëwatul. Ah, muy loolu mu doy.
Eh kaay xoolal fu mu yem neex.
Ok, comme tu l'entends.
Waaw. Eh sigi, xam lu ma la bëgg a xamal. Que ça soit la dernière fois Modou ñëw fi nga di ko defaral xool bët bu lewet sax ba naan danga koy defaral café. Dégg nga li ma la wax? Yabaate nga torop.
Moodu de bu ma defar loolu raw kafe ma defaral ko ko. Li mbëtt bëgg dong la bar bi bëgg.
Xaaral ma gis. Muy yéen. Nijaay, danga dul xëy tey?
Binta, ni nga ma yee.
Ah, man kat nijaay daawoo nelaw ba waxtu wi.
Waay.
Man kat damaa gis mus heure bi daaw la fekk ci néeg bi ngay nelaw.
Waaye ti demander rek.
Baal ma.
Waay déedéet, gis nga yow. Seet naa ba seet, waaye xam naa ne ci service woo de.
Ay nijaay.
Ah kañ? Ni kenn du ko yee nit.
Waa forêt ñoo tëj àll bi. Nee nañu bu kenn gor, bu kenn rey benn animaux. Waaw, ndax saison bi lañu fermé, dañoo aj permis yi.
Loolu dina metti ci ñun di.
Waaw, bu ma kurkuriwul indi rek du ngeen jéem leen. Man daal maay dem rek arrivé donné ngeen maase rek.
Yow la war di.
Ah waa baax na, moo tax tey day di ngeen ko fexee jéem de.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw maman.
Petit Dia.
Ça va mon père.
Gis nga yow Petit Dia, wuy ma, tu travailles pas.
Waaw.
Lii di liggéeyoo.
Mon père, ngente waalo waalo laa noonu foofu ma yàggal moo tax ma yàgg.
Man ci laa bokk.
Waaw, loolu moom dëgg la, maa ngi jégal.
Soo ba léegi ma tëdd di la xaar.
Maa ngi jégal doo
Binta, dama indi ma nga kii ba sama garam bu la foncé.
Waaw.
Ah yow ah waaye mu rapide.
Pourtant maa woon ci yow de mon père. Dootul amati.
Mu rapide.
Loolu moom dëgg la.
Waaw Binta, li may def nii, damaa bëgg Petit Dia photo ma mer yónnee ko Europe, Espagne, Italie ak États-Unis, ndax dañ maa gëj a yónnee.
Naam. Gëj nañoo yónnee moom.
Ah léegi nag bu ma photo woo dee nga maa metti nii, bu ko defee ñu xam ni sama nijaay mer na, dinañ ma yónnee.
Yónnee moom gëj nañ ko.
Petit Dia, bismillah, defal ndànk rek.
Waaw. Mon père, doo defar sa kanam gi tuuti moom mu la photo bu baax.
Eh photo ma,
Mon père, yaa ko su baaxul ma defar.
photo ma. Dégg nga ni ma def sama kanam concerné wu la, c'est tout.
Mon père, yaa ko su am problème.
Bien.
Mon père, xanaa kay du nii laa lay photo te doo defar tuuti.
Mais yow, c'est toi qui paye ou c'est moi qui paye? Yaay fay wala maay fay?
Yaay fay.
Da nga sob fotool, bul yàq sama concentration waay.
Mi ngi ñëw. Baax na.
Noo ma gisee?
Mon père, photo bi kay am lu mu fa ñàngeewul. Léegi ma xool ñaata pose nga ci bëgg sax yow?
Voilà. Voilà, trois pauses.
Trois poses.
Waaw.
Léegi pose bu nekk 500 la. Ñetti 1500 la. Léegi dama jox avance 750.
Bul eggali. Duuma fay te génnul ma xam ndax position bi ak kanam gi ñaangaay gi génn na. Comme ça je paye. D'accord?
Am problème. Yow sama père nga.
Waaw.
Ñu def noonu.
Bien.
Léegi suba rek nga jaar studio ba jox ma.
Bonne journée.
D'accord.
C'est bien Dia. Binta, noo ma gisee?
Nijaay, gis nga nii.
Maa bëri système.
Waxuma laa yónnee waaye dañuy ñëw.
Man nag bu mujj bee ma rey. Waaye Petit Dia nag dafa sob bi ma njëkk a defal ba positionné wu.
Boo rafet na. Maaleykum salaam.
Tata man la sax de.
Waa kii du Marème yow.
Pape Malaw.
Namm naa la de. Waaye ni nga dugg see. Na maanaa.
Ah, indil la lu neex rek.
Ah, lu mel na.
Ii, sama tante wa liggéey moo ma yónnee. Nee na natt ba yaa teggi.
Ban nag?
Te natt 1 million bi.
Soo demee nga ni ko.
Ah,
Tata Gagne Siri nee na talul xaalis. Na ko téye ba ma am xew.
1 million la de.
Dama ni nga jóg dem balaa yàgg.
Baax na, ma demee wax ko ko.
Soxlaagu ma ko.
Binta, du noonu de. Man kon léegi man lan laa ci kër gi? Kilifa laa fi demande moi. Laaj ma sama avis, ma joxe sama avis ba pare. 1 million boobu xaalis la, du ko parantu de.
Ah, moom.
Waaw, te yaa ko moom. Jëlal sa yëf, ñu teg sa loxo, nga teg sama loxo, ma dencal la. Bu Yàlla defee bisam bu rafet, nga jël sa xaalis. Ah, jógal dem jëli sa xaalis, waaye yaa ko moom. Ah waaw,
Nijaay. Xaalis bi moom du ma ko jëli ndax soxlaaguma ko léegi.
waaye ma dencal la.
Baax na, bàyyi ko fa ma ko teg rek.
Ba doo topp ci tànki kii dem ni wëli na la jox sa xaalis.
Fasuma ko yéene de.
Binta, dama jëli xaalis bi, yaa ko moom, dama jël sa yëf.
Nijaay, duma ko jëli.
Xam nga lan la? Wallaahi billaahi wal kitaabi, leer na borom Daaru Muxti ne barki borom ndindi, xaalis bi boo ko jëliwul ma yàq la.
Waaw, noo ma yàqe?
Xam nga nu ma la yàqe? Billaahi boo ko jëliwul ma fase la.
Way ndaw sam bàkk nga jaar.
Na njaag ñëw.
Nam ca yóbbu ca ku la ci ba max nga jël.
Par exemple.
Dama sonn tàyyi damm dee.
C'est comme ça.
Waaw.
Ñaan ma baat.
Nijaay, may ma sama baat.
Eh, mbëkk ci may ma sama baat, danga may mbëkk.
Sedd na.
Ah.
Waaw.
Binta, ñaanal ma baat.
May ma sama baat.
Laa mbakk nga njaag waaye njaag ñëwul. Tëdd dina la xoma ndax jàpp li toj ñaam déer a tax. Billaahi barki Sëriñ Isaa jenn borom jenn ak la gën laa wax. Bu ñuy julli tisbaar ma yor njàpp, boo ca jaaraatee bomb bi tàkk sa kaw. Billaahi allahu akbar. Yow kii du ma ko waaye kii du ma ko toogaale waaye bàyyi ma dem ca maala ma dem ca baaba wax ko ko ama.
Sama góor gi.
Naa def.
Maa ngi sant bu baax. Gajaga Gajaga, xamee woo ma?
Yow xàmmeewu ma la de.
Man la Pape Weñ.
Pape Weñ.
Doomu Assane Weñ mii dëkk ci bopp koñ bii. Xamee woon ba léegi?
Xàmmeewu ma la.
Bis bu ne sa kër laa daan fooye. Mag sa doom jii di Moodu sam ay xaritu benn bakkan lañ. Xamee woo ma?
Xàmmeewu ma la.
Waaw, li ma xam naa nag li ma yàgg bitim réew loolu moo tax. Lii dama ne woon bu ma ñëwee naa la ko jox, ndax Yàlla def na bi may dem danga maa sànni woon ak ñaan, te ñaan googu nga ma sànni woon xeebu ma ko benn yoon, ndax ba ma yeggee fa ma doon dem gis naa ko. Lii nag xeeb naa ko trop trop trop. Bàyyi maa la ko jox.
Waaye yow doo expliquer mu clair bi mu soit plus clair. Xàmmeewu ma la.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg papa, wax nga dëgg.
Waaye yow Pape. Waay waay sama doom ji waay ndeysaan. Ay waay Pape waay. Kañ nga ñëw?
Papa naa def. Papa léegi man nga de.
Bien arrivé. Ah alhamdulilah. Mais c'est bien arrivé.
Waaw waaw waaw, alhamdulilah.
Pas de coono.
Alhamdulilah.
Nii de kërëj kërëj.
Waaw, alhamdulilah.
C'est comme ça. C'est ça.
Waaw papa naa def.
Ça va.
An sama tante?
Ça va bien.
Waa ana Modou?
À la maison.
Maa kër ga.
Ah, je crois.
Ah.
Waay dàggal kër ga daal.
Papa namm naa la de.
Waay ça va.
Maa ngi sant bu baax.
Ça va très bien hein.
Waaw, xam nga bitim réew rek.
C'est comme ça.
Waaw, da ngay génn ni.
Waaw, je vais chez Baba. Sama baay Baba laay seeti.
Waaw waaw waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Nuyul ma ko, xam naa danaa fa ñëw seet.
C'est ça.
Waaw baax na, xeeb naa ko trop nag.
C'est ça.
Danaa am nu ma def ak yow.
Lii ma ni kontaan naa. Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
C'est comme ça.
Waaw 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 waaw, d'accord d'accord.
Demal kër ga nag. Bu fa jóg te ñëwuma. Dégg nga. Pape, il a grandi hein. Hey.
Malaw,
Li nga wax yëpp dégg naa ko, waaye defalal sa xol. Yaa jaasi soxna see jaasi kooku amul solo.
Jaasiruma.
Ma ni doom moom fu ko borom bi tudd rek ala kulli alin day ñëw. Waxu fas daal bëggatuma koo dégg sa làmmiñ, bu ma ko ci déggati de.
Man daal def naa li ma war. Dama doon ñëw ngir yëgal la, yëgal naa. Dinaa ko fase, c'est tout.
Maalaw, jullit nga. Soxna yi il faut ñu leen di muñal. Ni seen wen yi sëgee noonu la seen xel sëgee, foog ñu leen di muñal. Delloo si sa xol waay, delloo si sa xol, kilifa nga. Ah, kilifa warul di gaaw a mer. Dama ne wax jooju jël ko nga teg ko fële, bu mu ko déggaat kat. Foofu laa yem ak yow de.
Gis nga barke borom Daaru Muxti, yow laa ci rus. Billaahi bu dul woon ak yow ma fase ko. Te gis nga lii mu may jiiñ.
Dafa rek. Déet
Ah dinaa takk ndey faatu.
déet, jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Ah am ak moom doom mu xam ne jaasuñu ma. Ah kañ.
Defalal sa xol rek, defalal sa xol rek.
Bàyyi ma ma àgg kër ga rek. Dama la doon yëgal.
Jërëjëf, jërëjëf, nga baal ma gunge bi.
Baax na.
Waaye nag loolu moom na nga ko teg fee rek, na nga ko teg fële.
Baax na weñ, baax na, baax na.
Jërëjëf. Kay sama waa ji moo tàng de. Ah, moom daa actif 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 ba nga xam ni daal lu mu jàpp rek moom na doog rek. Ah, dallu fi tuuti ma noppal, sonn naa.
Oh God.
Moom dina wax moom ëpp na de. Waaw Fatou, yow tamit Fatou, bu may wax ak yow dégg nga fa sa kanam gi ma xam ne yaay sama xarit. Am benn problème bu ndaw rek bu ma bëgg nga kiiwal ma ko. Ngay woo Modou rek ne ko dañ laa gëj a gis ak yooyu.
Man.
Ah yow kay ku la may.
Ma wala Modou.
Waaw.
Mënuma ko.
Waa kii fuuyul. Maa ko def sax xamoo ko sama bopp. Waa Aïda dinaa la woowaat dégg nga. Tout à l'heure.
Ban Aïda? Sama portable vibré nga naan Aïda.
Waa boo vibré na. Ah.
Mis naa def.
Mooy sama copain bu nekk Italie.
Ça va, ça va bien, noo def?
Papa yi.
Ah Pape, naa def?
Sinon.
Ça va?
Lu bees?
Ça va bien, kay nga ñëw?
Bon, ñëw naa bërkaati démb.
Ah.
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi nii rek.
Tàng na de.
Torop.
Bon, dama ñëw ma ne noo def ma gis la rapidement parce que dama la xiifoon a gis.
Ah jeex na tey.
Mu ñëw sama kër waaye mu ni ma nañ dem.
Daf maa namoon nag, mënu maa mere, day sóob rek.
Sinon.
Ana père?
Père mi ci biir.
Bon, nañ dama présenter le père.
Waaye tout à l'heure maa ngi sama néeg.
Maa ngi ñëw ñu waxtaan. Bu la wax dara.
Modou.
Papa.
Mag sa yaay ji toog dafa am ay kàddu yu nasoon ne daal boo ñëwee dinañ la ko wax, ndax umpale woo mbir ne diiru 2 at yaa ngi dugg ci suñu kër gi. Dafa fekk ne nag ne confiance lañu am ci yow ak yaru bi nga ñu wan. Ba tax na daal lu ñu décidé mooy na nga yónnee say mbokk ñu may la kii di Kumba.
Papa, man je ne travaille pas.
Déedéet Moodu, sëy du alal. Am nga ngor, am nga jom ak diine, kon borom karaw gu ñuul ñàkkul dara doom.
Lii rek laa ko doon wax bi ma nekkee bitim réew, mais waxi am-am la may wax, te am-am ma nga sa loxo Yàlla, lii rek la.
Defe naa ne Modou bu yàggee ci yow la. Boo jógee fii dem na nga waxtaan ak say parents, bu ngay ñëw rek ñu jàpp date.
Baax na, maa ngi ñëw egg si Kumba.
Ok.
Ok Gajaga, nuyul ma sa yaay.
Bon.
Ok, bon séjour pas hein?
Dinañ ko dégg bu baax.
Ok, wañ wañ.
Ok. Yeah, merci bien. Ah, c'est ça. Xale yi ñoom bu ñu bëggantee rek dafa lu war daal.
Nijaay, ni nga doxale noonu la kilifa di doxale ci biir këram.
Bëggante nañ, nañ leen maye rek.
Dëgg la.
Moo fi sës.
Ci Yàlla man nit ki nan lay def ba jot ko. Ah. Muy entré.
Ma chérie.
Ah.
Imaginez.
Am lu may imaginer. Lu xew?
Xoolal. La non, xool instant xol bi, xol bi moo sedd guy laa wax nii laa wax nii.
Waaye gars yow ma waaye boo waaw yow tamit boo defee nii nu may def man.
Imaginez booy, imaginez lan la war lu dàq liggéey.
Xanaa liggéey la. Ah daa liggéey de moom war naa neex.
Paa bi nee na daf ma lay may te laajul un franc.
May.
May booy.
Xanaa yaa ko may fit.
Non. Eh
Ah kii nga xam ne dama ko yàgg wax, dama wax ak sama papa muy bañ.
Sama waaye nag daf musa am firan. C'est que nag lim ci doon sóor la te loolu dara.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom du dara, du ngeen toog.
Instant yi taluma toog moom franchement, xam nga la laa tal. Dem avertir parents yi balaa cat di si dugg.
Waa cat dafa vif moom.
Yow dinaa ñëw ñu waxtaan.
Xoolal lépp, xoolal rek, xoolal dañoo yàgg a xaar booy mu nekk.
D'accord.
Nijaay.
Waaw.
Tey de dama ñëwoon ngir ñu waxtaan. Dama demoon kër ñoom Kumba. Ay parents daan may woo. Ne dañ ma bëgg a may soxna. Te duñ ma may keneen ku dul Kumba. Ma ne woon rek ginnaaw yu yaay sama kilifa. Balaa may toog di waxtaan ak keneen, naa njëkk ñëw toog wax la ko. Mu xool daal luy sa xalaat.
Ah ñoom dañ lay may noonu rek wala dafa am lu ñu laaj?
Laaju ñu dara. Ñeent ak tranche rek lañ laaj. Dara laaju ñu ko waaw.
Ah gis nga Moodu, man sa yumpaañ Binta Gañ nii ba ma koy jël soxna, yaa ma gën a dëgër yax fuuf. Jabar Yàllaa ko yor. Léegi nag bu ko defee kenn du joxe bopp di ci làmmiñ. Bu ma demee ca bërëb ba, place ba, dinaa ci waxtaan ak sa baay baaba ngeeg moom laa la bàyyile. Bu ko defee kañ lañ leen bëgg a may noonu?
Loolu moom fu mu nekk nii si yéen rek la des. Waaw.
Neel alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Baax na. Baax na, dinañ ca dem.
Baax na, man maa ñëw egg kañam Pape.
Te nga góorgóorlu rek, dégg nga?
Baax na.
Waaw kay. Waaw kay. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ay waay, million bi génn na ci kër gi waay. Gañ. Xew wi, xew wi, xew a ngoog gañ. Xew a ngoog. Million ba génn na. Laahi Yàlla, Yàlla bari doole. Alhamdulillah. Ah. Daahi. Asalaamualeykum.
Waaw, mon père.
Chaparal.
Na nga def waay?
Na nga def?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Merci.
Yaa ngi ci liggéey bi?
Waaw, maa ngi ci liggéey bi, waaw.
C'est ça.
Ça va bien.
C'est ça. Kaay ma gis la.
Ah, yow moom sama père nga moom.
Waaw, waaw. Xam nga sama jarbaat boobu nekk kër ga.
Waaw.
Moodu.
Waaw, Moodu xam naa ko, waaw.
Bu dimanche ak jàmm dañ koy may soxna.
Ah.
Waaw.
Waaw, loolu moom lu rafet la moom.
Waaw.
Lu baax la moom.
Ma bëggoon engin bi.
Waaw.
Nga indil ma ko kër ga.
Waaw, matériel bi.
Waaw, waaw. Bu ko defee rek ñu.
Non, amul solo, yow sama père nga, amul solo.
Waaw, waaw.
Waaw, amul solo.
Waaw, waaw.
Sama père nga.
Wallaahi.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, amul solo.
Waaw, baax na.
Waaw, mais après rek, amul problème.
C'est ça.
Ok.
C'est bien.
Merci bien, ah.
C'est bien.
Merci. Waaw.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Ma ni.
Waaw.
Bul fàtte nag sama, kii ma nga indil ma ko rek de. Ah. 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 Yow, kàccoor nga.
Yaay sama père.
Da maa bëgg a di song te waaye duma ko nangu.
Yaay sama père.
Duma ko nangu.
Waaye yow, président moom ñëwagul ba léegi de.
Nii lay def rek. Nekk ci mbedd mi di taxawaal rek. Te bu ma ñëwee lu ma wax mu def ci kaan.
Ah déet, sama xel a ngi soog a dikk. Damaa ragal ni daa dem police seeti Cheikh. Ah, waaw, forêt mi ayoon seen permis. Cheikh ñëw dagg garab gi. Damaa ragal ni moom la seeti police de.
Affaire am la de.
Ah?
Affaire am la de.
Ah. Waa léegi damaa bëgg après nga seeti ko.
Kan?
Ah, yow?
Man mii.
Ah.
Du ma dem police de. Man bu ma gisee waa police di daw, di dem police, di seeti maalo, du ma ko def. Man sama liggéey bi laa tal.
Yow daal ñu nga fi nekk rek.
Aleykum.
Aleykum salaam.
Naaja rek de.
Ah, ku doon laajte Faly Ngoye ngi. Ah?
Naaja rek.
Dégg comme say wax lañ newoon de.
Naaja rek, naaja rek.
Ah?
Naaja rek.
Ah, man yow daal, man daal président, yow daal léegi xàmmeetuma la de.
Naaja rek de.
Xàmmeetuma, topp soxna si rek.
Dégg nga? Waaw, ah. Man damaa mën fu ma toog di topp soxna.
Maa lay xamal leen de.
Waaw.
Loo xam ne yaa ko moom.
Ah.
Ajul nga ciy foqale de.
Mooy. Yow di ma rey rek yow. Laahi.
Ajul nga ciy foqale.
Yëfi jamono yi rek, topp yëfi gone yi rek. Ma ne ko topp yëfi gone yi rek.
Ah, doon wax gone gu réew gi naan ma duma.
Xam nga.
Du ma ko seet.
Moodu moo yeewu ci suba gi. Ni ma bàyyi Kumba moo ko woolu woon biig. Ni ko daal dañuy may Kumba.
Ah?
Wallaay.
Kooku moom xéewal la moom.
Alhamdulilah rek.
Kooku moom.
Waaw, waaw.
Xéewal la.
Ma bëggoon nag. Tey la samedi.
Waaw.
Suba ci dimanche ji. Ñu àgg ca rek.
Waaw, waaw.
Am déet?
Noonu la ñuy def.
Waaw.
Noonu la ñuy def.
Waaw.
Ah. Loolu da lu baax
la. Ah, yow nag, Caawo.
jiitu moom. Waaw.
Nga des.
Kan?
Nga des ci bërëb bi.
Waaw, desal ci bërëb bi. Xool ñu, xool bagage yi bu baax.
Waaw, patron, du ma yem ci ñaani gi.
Ana gone ñaani? Ah, foo ko mësee gis? Ah?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def?
Maa ngi nii rek.
Gourdin laa bëggoon.
Man du ma defar ay gourdin fi, maa fi gën a ndaw, laa jël kii.
Kan? Luy gourdin?
Mbolde.
Mbolde. Waaw. Seetal président. Seetal président ma xam.
Gourdin laa bëggoon.
Ah, man ma defar gourdin de. Te gourdin yooyu moom du ma ko defar man.
Da mooy du ma defar gourdin? Ñi ne ma yow yaay defar gourdin, ma ñëw fi nga bëgg ma sonal.
Mën na ko nag.
Du ma defar.
Mën na ko de.
Gourdin laa bëgg te yow yaa ma koy defaral. Eh, du ngeen liggéey seen liggéey ngeen di ree yéen.
Moo ne ñu ngi liggéey depuis.
Gourdin bu mel nan nga bëggoon?
1 mètre de long, 90 centimètres de large.
Ban ban?
Jibuti wala wen bu normal.
Ah, goos kooku dana diis de.
Du yow toppatoo. Loo ma koy defarale?
8000.
Wàññi ko.
Gisal.
Teggi sa deret.
Defal 4000.
Awma 4000 de. 3000 laa am.
Wuy ma, ci ni ma la jure. Defal 4000 rek, ñu bañ a discuter ci dara, ma defaral la ko bu normal.
Teg naa ci 500, avance baa ngi nii.
Waaw.
Ginnaaw suba ci suba laa ko soxla nag.
Waaw, baax na.
Waaw, demain matin laa ko soxla.
Bismillah.
Ok.
Oui.
Wooy yaa may gaañ. Ki créature. Waaye yow lii nit la.
La ilaha illallah. Waaye wuy ma nga kii bu ma paree ci guddeem bii. Billaahi dama ko yett monument ab bant bu mag laay jël yett ko monument ni ko laaj ci diggu koñ ba teg.
Waaye yow mon père. Kii 3000 la fay.
Amaa la
Lu si sa yoon. Lu sa yoon.
Réew rek kii xam ni mu xamadee.
Damay laaj rek.
Day liggéeyal.
Ngaa réew yow. Ma waaye kii moom suut na de. Nit dëgg la de.
Ah ñaan. Ni la ñaan ñaan. Di la gërëm rek. Di la sant. Ndax lii nga def mooy yëfi kilifa. Ndax ba ma Moodu ñëwee wax ma mbir mi, ah bëgg nañ ci lool. Ndax biral na sag mbaax. Ah li ci des nag mooy ñun ay mag lañ, nañ ko jëfe jëfinu mag.
Dëgg la.
Li ci des nag ñu wàcc lépp ci loxo Yàlla sunu borom, ndax mooy ki mën.
Dëgg la.
Man nag mënees na cee bañ a sori, ndax baaba mi laa ko bàyyele. Ba tax na du ma joxe bopp daal
Dëgg la. Ah,
Am na ci wàll.
rocc ci làmmiñ.
dëgg la, dëgg la, maa la doguma la sax. Yàlla bu la Yàlla dog.
C'est ça, c'est bien.
Ndaxte jamono ji kuy def lu baax danga cay gaaw bala ci seytaane dugg.
Dëgg la.
C'est ça, c'est ça.
Kuy def safaan wa it nga yéex ci ngir lu baax mën la caa fekk.
C'est bien.
Ndaxte innal muminina ixwa waxaale ay dan xutbul watani min al imaani.
Iqra. Laahi.
Ñaar ñu bëggante rahmatun yërmande nga ca.
Dëgg la.
Laahi.
Te Muhammadu rasulillahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
nee na sëy ci Fatiha.
Wallaahi.
Fatiha donc
Wallaahi.
te gone yi léegi bu ñuy yëg kenn du leen yëg, waaye ay bu ñu xawee ko c'est caché,
Kenn du yëg. C'est caché.
Waaw, daanaka waa
C'est caché.
c'est caché.
mën naa ne loolu laa ciy daw sax ba tax na ma ne dama leen di maye.
C'est caché. C'est caché.
Kon yaakaar naa ne mën nañ jublu ci mbir mi.
Waaw, c'est ça. C'est bien.
Moom góor noonu
Waaw. Ah ñaan neewoon na ma baay Kumba neewoon na pas de xumbaay, pas de rumbaay, nii de mbumbaay.
Loolu moom ñaanoon naa ko. Bu bàyyi, waaw, ñaanoon naa ko de.
ici.
Waaw, ici dans la maison.
Waaye nag bu ngeen yóbboo seen jabar foofu laa yéen a moom seen bopp.
C'est bien.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, c'est bien parce que ñun askan wi ñu bokk a tax. Yaatu na rëy rëy goo xam ne faw ñu yëngu ñu koy xumbal daal, ndax nous sommes des lawbe.
Ala foog moom ñu yëngu yëpp
Waaw, lawbe gi ñu doon moo tax daal.
foog ñu yëngu
C'est ça.
Lawbe.
Waaw.
fii kay
Ñun suñu deret dara du ko rax.
Ah
Ngeen baal ma góor gi,
waaw, ñaan.
waaye ci ñaari mbir yoo xamante ne bëgguma kenn dégguñu si laa leen di ñaan. Bi ci des mooy ngeen jël li ngeen fi indi woon.
Waaw, kii
Jàppal. Bi ci des mooy ngeen jug. Jug leen.
sa ñaan yow dafa mel.
Jug leen.
Sëñ
Gajaga.
Ah
Jug leen.
jógal
Eh, jugal yow.
Waaye nag waay.
Ma ne jugal.
ba noonu ngeen ci toll.
Jug leen.
Baaba jógal ka
Allez-vous-en. Allez-vous-en, génn leen sama kër ci biti.
way jógal
Seen doom nag daf maa nëbbu boppam ci biti.
jógal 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 waay baaba kii daf ñoo dàq waay ni jëmit waay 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 fekk ma ci biti waay ma yow baaba looy laaj yaa Jaara jógal waay.
Xool leen ak seen gom yu saf.
Moodu daf ñoo nëbbu boppam ah. Mais kenn tooñuñu ku dul Kumba.
Dëgg la nijaay.
Ani Kumba?
Xaaral ma wowal la ko.
Nga xam ndax man daf may bëgg a yépp wala qu'est-ce qu'il y a? Yónnee ma ñoo xamante ni nii ah. Ani mu toogal yow. Xam nga lu ma lay yëgal. Dama bëgg nga déglu baax li ma lay wax. Depuis ta naissance jusqu'ici, on n'a jamais eu de problème entre toi et moi. Ñaari mbir nag laa lay tegal te bëgg naa nga appliquer ko. Bu ci njëkk mooy annulé naa mariage bi sa diggante ak Modou.
Annulé papa.
Beneen bi mooy Modou ba mu ñëw ci sama kër te bul génnati kër gi. Est-ce que j'ai été clair? Fa laa yem.
Kii ma kii amul jom sax. Yow dooma sax doon.
Man daal maa ngi lay xamal leen kër ga moom àgg laa dul def. Gis nga tuutal gi ma tuutal tey ba ma juddoo sama ndey ba tey mosuma amee gàcce gi ma am tey.
Waaw, déglu, déglu, déglu. Boo defee nii day mel ni bàyyi la gi ma la bàyyi la Moodu, da nga ciy daw say responsabilité, dégg nga? Te ci bàyyam nga gàcce gi ñun ñëpp la, gàcce gi ñun ñëpp la, waaw.
Len daal naa la ko xamal.
Ah.
Boo àggee nuyul ma leen kër ga moom fa mën a àgg. Nuyul ma leen rek.
Waa déet, kaay kaay kaay, bul dem, taxawal nag yow it, dama bëgg nga dimbali ma. Xam nga lan la? Kër ga million dafa ne.
Million.
Te gañ nee na feek amul xew du génn million.
Brique nga wax de million.
Waaw, nga dimbali ma ci.
Yow nag man rek maa mën a arranger sa problème.
Ah.
Waaw.
Ci nan?
Waaw. Yaa ngi soog a wax.
Ah, ci nan?
Ah. Léegi lenn la ñuy def.
Ah.
Ah. Millions yi sax ñaata laa ci mën a am?
Yow it baaba, loo ci bëgg a am? Ah, ni nga nekkee sama xarit.
Marché marché la. Marché marché la, amul ndey, amul baay, amul doom, amul xarit. Marché marché la. Wax ma taa nga mën a am ci millions yi, ma xool nu may arranger sa problème.
Million bi dinaa la ci jox 100 000 francs.
Lan?
100 000.
Du ma ko laal.
Ye.
Million brique.
Baaba.
Nga may jox 100 000 francs. Waaye du ma ko laal waay.
Waa léegi mbedd la ñu ne, xam nga lan la? Xam nga lan la? Teg naa ci 25 muy 125 baaba.
Malo.
Ah.
Malo.
Waaw.
Pour mu bañ a wax wax ju bëri.
Waaw.
Ah, ak kóllëre gi ñu seq man ak yow en tant que président de Lawbe ngay sama waay. 200 000 c'est tout, laas cour. Waay waxal waay.
Waaw, d'accord naa. D'accord naa.
Ah.
Waaw.
Sama waay nga. Naa la jënd sa mbir.
Waaw, wuy ma, Déet, doo ma wax noo koy defee.
Amul.
Ah.
Li ma lay wax leen daal laa lay xamal.
Waaw.
Boo demee neel gos bi Moodu.
Waaw.
Mu wuy sama léegi ca kër ga.
Modou Gadiaga.
Waaw.
Jeex na.
Ah, yow xanaa dafa am loo ëppale nag yow xanaa.
Ah.
Ah, kër ga. Du ñaara nga fa nag yow. Ci mbir.
Ah.
Ak càmba.
Yow fàtte woon naa ci bi ak càmbar. Te ci askan wi lañ bokk.
Askan wi la.
Ah.
Parce que loobe daa yaa.
Daa yaa.
Daa yaa.
Woon naa léegi. Man ba ma àgg ca kër ga. Lal fa.
Waaw.
Jeex.
Neel gos bi mu wuy si ma léegi.
C'est bien.
Ah.
C'est ça.
Merci beaucoup.
Bien.
Merci beaucoup.
Ñoo yàgg.
Mais yow da nga yàkkamti nii.
Waaw, trop nga naan waaye yàkkamti nii.
Looy yàkkamti? Mais gars yi, xoolal, xam nga lan la. Defal ndànk. Kooku dañuy dem waxtaane ko ndànk ba ba muy sotti. Duñ ko soxo soxo.
Oh boy, man fu mu nekk nii dama yàkkamti. Franchement.
Yaa defal ndànk rek. Eh, ndànk waay.
Karo karo ñu
Yàkkamti nga trop. Mais gars yi, paa bi kanam gi ñàng na ah.
Santal Yàlla bu dóoru la crochet gars yi.
Ah.
Li fi bàyyiwoon moo fi nekk ba léegi de. Ay bagaasam lay jëlee si biti dugal ko si biir kër gi. Mu sax sonn.
Gay gay.
Naam.
Waay jógal. Ñaaw nii rek.
Dangaa dem ba ñëw.
Dem naa ba ñëw.
Lu ngeen fa jële nag?
Ndey ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi, sama gàcce tey gi Yàlla bu ma ko Yàlla tegal.
Gàcce.
Boy, baal ma bàyyi la dem si paa bi. Ah, xool lu mu andi bokk.
Waaw, fa nga xool lu ma indi ah.
Salaamaaleykum. Ndiaye.
Eh, asi toogal. Yow amoo jom. Ablaye, yow astaghfirullah, yow Modou yaa judd ci gëléem nàmp ci mbaam. Yaa tuutal sunu askan wi. Bàyyi kumba ak ndeyi kumba dañoo dàq ni xaj.
Dàq nijaay.
Nee nañu ñun ay busoroo lañu, ay lawbe yu bon lañu amee lu ñu jabar, te ñoom seen sang kenn ko diluer. Grand bu cosaan gii nga sol nag, boobu cosaan gii mérité woo ko, doxal si midi ko.
Nijaay, dama leen ba damaa bëgg ñu xam ni benn bu ñu xool ci ñun ba bañ, fukk xool nañ ko ci ñoom ba bañ leen.
Waaw kay, c'est ça la vérité. Voilà. Léegi la sauce elle est là. À partir de aujourd'hui, personne n'a ici Kumba. Personne. Li anglais naan ganaar cëkkan, même les cëkkan de la maison ne sort pas. Defe naa ne nag gone gi ba benn la te maa koy takk. Kon c'est tout. Voilà.
Nii la kilifa di mel ci këram.
Ok. Eh eh eh, Puis boo paree na nga wuyu ji sa baay baaba. Doxal kër Baaba Gadiaga, wuyu ji ko tout de suite. Et puis toi seul.
Waaw.
Bien. Mus naa koo gis.
Damaa waaru sax.
Dàq bu bon. Allez-vous-en lañ ñu wax. Ndayi kumba bëgg ko, bàyyi kumba bëgg ko, ah mu xuutal xuutal rek.
Mais nga naal.
Oui, le vieux, il m'a fait savoir des choses yoo xam ne vraiment je ne peux pas les comprendre quoi.
Looy wax ni?
Mais nee na ma jéem a dem si père Baba, daf ma soxla. Certainement c'est pour régler le problème. Mais ne t'en fais pas, nañ dem chambre ba ma solu, après en cours de route je vais t'expliquer quoi clairement. Bon, non, c'est pas grave hein.
Sax sama sa mbaraan gu metti bi danga koo mënut a bàyyi. Yow daal doo changé. Askan lawbe bi yàq nga ko ba mu yàqu yaxet. Ah, man de danga maa jaax. Sama mbaraan gi daal moo la dese toog di ko lijjanti di ko wax. Maintenant je suis augmente. Oui, même les Sénégalais, ça me plaît pas. Maintenant c'est les tubaab. Temps yi maa ngi koo xame Piero. Piero nga Piero moom ah maa nar a peere. Man ki may peere juddoogul. Ah doxal ci kanam moom sa loolu nga gis.
Salaamaaleykum. Garçon mes sœurs.
Ça va?
Yéen ngi waxtaan.
Ça va, nu mu demee?
Ça va?
Ça va bien.
Nam naa leen ah. Mais yéen gëj leen gis fenn fenn fenn.
Ñoo la raw.
Ah? Ana ba? Mu ngi si biir. Xaaral ma gis ko ñëw ñu toog waxtaan ah.
Dimbali.
Salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam. Ah Gos, agsi nga.
Waaw waaw.
Papa wax na la sama yóbbante. Jërëjëf Gadiaga. Na def?
Maa ngi fi rek.
Ah, amul ñoo romb foofu ci ëtt bi.
Ci ëtt bi.
Waaw.
À part ci mbir ak càmbar romb ma fa keneen de.
Ma tax di wax nag yow it. Ah Modou, ñii say jabar lenke lañu, ñii ci askan wi lañu bokk. Kuy wàlli yan daa fekk ni sa kër daa tëggul. Tànnal ci xale yaa ngi ñoom ñaara ngi ci mbir a ngi nii, càmbar a ngi nii. Xoolal ku la ci neex nga tànn. Jugal tànn ci, tànn ci.
Nijaay, foog naa da ngeen foog ne yéen xol ab xeer la. Du xeer, yàpp ak sidit la. Ca sama xol kumba moo ko jàmm ba noppi bëgguma keneen ku dul kumba.
Mu way.
Est-ce que dégg ngeen ma?
Modou, eh Modou, Modou, eh gos, Modou, eh gos.
Waaw,
May mbefe laa wax ngeen naan fuyu. Ah, yéen bu ngeen meloon ni ngeen waroon mel kon kii dina leen romb nii, kon du tànn ci askan wi. Ah, jéemu leen ci leen. Ñuy wax nga rëdd sa kanam gi mer ni mer gaynde. Ah, kii mel ni golo France boobu. Yéen daal nee leen nii fii ci kër gi rek am leen fi benn njëriñ. Ay war rek nañ dem.
Ah, man de jaxle naa. Papa génn tàngaayam bii xas ma ci nii. Ma ne luñ ci ñun dañoo xam lan la ñu wax fee ba ñuy jóg suñu bopp. Man des ko man paa bi man mbiram yow yaa ko mën a gérer, man mënumaa nekk ak moom.
Goos.
Waaw. Am sama gourdin.
Ah waaw, gourdin bi day tàmbali naa ko nag, waaye daa yeggagut. Waaw, dama bëggoon daal moom laa doon yeggali si nii sax.
Waxuma la loolu, fajar laa la waxoon tey sama gourdin laa soxla léegi nii.
Déet, xam nga démb damaa fàtte ni tey àjjuma ji la. Dégg nga jàkka ji noonu di wax ay kii.
Ma ne waxuma waxu jàkke ji, sama gourdin laa soxla te yow di nga ma jox.
Xam Waay déet waay nag yëpp waay goos nag yëpp goos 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 fii mbedd mi la nag yëpp te dama
Ma ne mbedd meeg biir bi ci biir laa ci yemale laa.
Waay les waay léegi les rek gourdin bi si dinaa ko fi nii les rek. Ilaha illallah. Goos yow it gourdin jarul lii nga may def waaye yow it sa naa la bàyyi.
Sama gourdin laa soxla, waxuma li ngay wax yëpp waxuma ko.
Waaw, d'accord.
Pare na wala pare wu?
Ay la yëwén pareegu moom laa yeggali si.
Yow da nga may fonto, yow da nga may yëpp.
Léegi xam nga léegi nu ñuy def, may ma rek fii ak ngoon ma àggali sa gourdin teg ci sa loxo. Dimbali ma rek, suturaal ma rek ngir Yàlla boole soo lii.
Dafa am ay kii nag, yow dimbali ma rek ah.
Bu amee ci na la leer ni 3500 yi ma la waxoon teggi naa ci 100, 1000 francs laa la dese. Bu la leeree muy sa jàmm.
Ba baax na.
Ngoon maa ngi ñëwaat léegi.
Baax na, maa ngi nii di dem ci caawa àgg. Man nag xam nga lan la, maa ngi gasal sama bopp bàmmeel nag. Kii bu ma ko yuu, xaaral ma dem ci caawa léegi jël bant bu ma ko.
Sant ba.
Weñ.
Weñ.
Sant ba.
Njaay la.
Njaay.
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 Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Weñ, alhamdulilah. Jàmm rek. Waaw, man de ci néegu Yàlla bi laa doon jëm si, ndaxte fi ma jóge dafa xaw a xëcc, te xam nga ni léegi mu guddi. Ma bëggoon lu may def rek ba fanaan fi wéetal sama borom ba suba fajar rek, incha Allah ma teguwaat ci yoon bi.
Kon bu lay ba wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax sama patron Thiaw moom moo yor caabi jàkka ji, waaye dafa demoon ay jàng teer, waaye waxoon na ma ni képp ku soxla caabi jàkka ji mi ngi nii lonke ci bunt bi.
Alhamdulilah.
Waaye nag am na ku làqu sa ginnaaw, boo duggee nga ñaanal ko, mi ngi ci morgue bi.
Incha Allah dinaa fanaane ñaanal ko.
Jërëjëf.
Incha Allah mooy ci fajar gi rek ma.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Njaay.
Ok.
Mbooloo mi ngeen baal ma, ndax Sëriñ Ba kii di Ousmane day daa am loo xam daf ma ko dénk woon ci dundam. Kàddu yi nag du lenn lu dul lii. Daf ma daan wax naan saa yu ma làqoo lu mu gën a gaawee rek nañ ma ko suul. Te nag li moom du suñu coobare.
Waaw, dama ni mbir mi noonu la. Jullit noonu la, boo nelawee dañ lay gaaw jébbal sa borom. Waaye nag tardé bii du ci ñun. Ndax ku ne am nga kilifa, am nga ku lay taxawu. Maa law ko diggal ndigam teewul fii kenn mënu koo joxe ndigal, kenn mënu koo joxe. Woote Yàlla gën ci maa law. Maa law.
Déet.
Déet, déet, du ni xoolal ci gone yi.
Maalaw.
Tuddal Yàlla. Du nii yow Sëñ Ah, dafa la soxal ko joxoon jël na ko.
Yàlla. Maalaw. Man duma la defal.
Tuddal Yàlla.
Duma la defal yow.
Déet, maa law.
Kilif, astaghfirullah.
Tuddal Yàlla.
Astaghfirullah.
Moomoo ko.
Maalaw.
Ki ko moom jël.
Maalaw.
Mag du def nii, gone yaa ngi nii. Ñoo war a jooy seen moroom a dem. Waaw.
Da ngeen a defar ba noppi.
Yow la ñuy xaar rek nga joxe ndigal.
Ba ma gis ko la ma ñaan.
Lu mu nawet bi daa ragagul.
Ah, rag na, rag na sax na de. Nawet bi jeex na.
Allahu akbar. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Jërëjëf Yàlla Jërëjëf.
Baax na. Yeggal kenn du njëkkanti moom. Tudd leen Yàlla.
Allahu akbar. Allah, Allahu akbar. La ilaha illallah. Astaghfirullah. Mbaa jàmm xew. Bugaan gañ gañ.
Nijaay, lu xew? Nijaay, ay nijaay, lu xew? Bul dem dikkal, bul dem dikkal. Nijaay, lan la, lu xew?
Malaxa malaxa, gañ gañ gañ, néew ba jóg na.
Ban néew, nijaay?
Ousmane jóg na. Gañ gañ da ngay ree, gañ da ngay ree, gañ ragalal Yàlla, gañ ragalal Yàlla.
Waaye nijaay nag ma bàyyi kër.
Waaw. Rabbuka Allah rabbuka. La ilaha illallah.
Ay nijaay.
Yow gañ ñu wax nga di ma ree ah, xale ba ma génn ci situation bi rek, xale ba ma génn ci situation bi, ragal leen Yàlla.
Ay nijaay.
Kon nijaay, lan moo xew?
Indi sama bagage, indi sama bagage. Yow dégg naa ne tànn ko.
Man wax naa leen lu may wax, nee naa leen kumba laa moom.
Ah.
Maa ngi ñëw.
Tegal, tegal sa bagage, tegal, tegal, doo doo. Man Ousmane nii la ma def, ni ma jàpp loxo ba rek. Xam naa ni nag moom dina dee bëgg a tukki.
Ay nijaay.
Ak kay. Kay delloo suñu xel ci Yàlla rek.
Yow néew bu dee dekk foo ko gis?
Usul ci usul usul jabar set la def ko bu jàkk ji ñu ne leen xumbale.
Allahu akbar!
Nijaay, lu xew?
Les morts ne sont pas morts. Ils sont levés.
Luy loolu?
Les morts sont levés.
Luy loolu?
Ousmane!
Lu xew? Waaw waaw, Ousmane, waaw.
Ousmane dee maa la dugg ci morgue bi di ko jël. Ousmane le mort. Ousmane dekki na ko. Ousmane dekki na.
Bismillah.
Mooy sama.
Waa, lu xew fii?
Sa papa dof na. Sa papa dof na. Xaaral ma seet ko.
Nijaay, Kumba fanaanul ci néegam bi.
C'est-à-dire?
Dem na.
Nekkul si toilette.
Ci toilette yi laa jóge.
Ku ma nekkul néegam, nekkul si toilette.
Déedéet.
Ne t'en fais pas. Indil ma sama grand boubou bi ak col bi. Kumba fi mu ne xam naa ko. Xaar ma fii, Kumba fu mu nekk xam naa ko, dinaa ko indi fii ci kër gi.
Ay, sama doom ji waxoon na ko.
Non, non, non.
Ay, fa ma jëm, ñàkk naa sama doom ji.
Fi woo àdduna bi ah. Xaar ma, maa ngi ñëw indaale Kumba. Wuy ma, bu ñu ñaar dégg, bu ñu ñetti dégg, damaa bëgg nga dugg ci biir génn sama doom, sinon police dina ci am yoon. Bu ñu ñaar dégg.
Eh, xam nga lu ma lay yëgal? Bu ma amerde laa wax.
Mais kan ngay wax bu ma amerde?
Yow.
Jël sama doom kidnappé ko ci biir, mais wax nga ne ma bu ma amerde. Eh, bu ma yab ah.
Eh.
Sors ma fille, c'est ça que je veux.
Bu mu delluwaat ci gémmiñ gi.
Waaye moo delluwaat ba.
Eh, ma ne xam nga lan la? Dama lay démonter de.
Eh, ana Kumba yow?
Eh, laas la goos, laas la goos, laas la goos,
Ana Kumba? Où est ma fille?
Rus naa la de, bàyyi ma.
laas la goos.
Ma lay laaj Kumba, nga may laaj Kumba.
D'accord.
Ana Kumba?
D'accord. Oui ma, on verra ça. Quand que dama fi ñëw, tu me fais le sauvage, je vais aller à la police et je vais porter plainte.
Yaa ma gën a sauvage, plus sauvage toi. Dégg nga? Police, va tribunal hee.
Ah bon?
Je te suis là-bas.
Ah bon?
Waaw.
Donc tu verras à qui tu as affaire.
Affaire tous toi. Police ici pour tous, ñëpp ici, tous les citoyens.
Ok, d'accord.
Toi citoyen, moi je suis citoyen. Va police, allez vous en. Policier fekk ma fi. Vraiment Fatma Dibé Mbisaan Mbisaan Fatma.
Ay waay waay, damay jàng jóg. Yow da ngay jàng dekk, kii day jàng jóg.
Xam nga yow lan la? Yow ku réew nga, ku ñàkk kersa nga.
Ku xamadi la.
Dégg nga? Lañu jàng jóg ak jàng koo dekki bu doon sa baay tëstanam wi ci ndongom lii la koy teg.
Waxatuñ ko.
Dégg nga li ma la wax? Ne fi yam.
Bu dee moo ko say baay daal moo la dese. Teeral nga. Merci.
Waaye nag neexul ba neexul nag waaye. Waaw, ma ñàkk sama ndey. Jëf ji ñu jëf ci koñ bi daa ñaaw nag.
Fan ngeen fi kay.
Déglu, man xam nga ku ma rey. Amadou Lafañ. Amadou Lafañ daal ne ko ñu débouché bopp koñ bi rek. Mu topp ñu puus puus. Damaa gestu rek gis ko mu romb ma. Gën a gaaw ñuy daw te daa Lafañ kat. Amadou ma rey.
Man kay bii saa la ma rombee.
Père kay li ngeen jàng jóg nag démb moom daa doy waar trop. Yow moom mi nga génne damaa daanu. Billaahi kii jàng dekk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Ah Modou.
Ah, Odo Gajaga.
Gajaga waay.
Gajaga.
Nijaay.
Nga def.
Maa ngi fi rek, yow laa soxla woon de. Nijaay.
Toogal.
Nijaay.
Waaw.
Yow laa soxla woon de.
Mbaa jàmm.
Jàmm la du jàmm.
Ah. Jógal. May ma ma wax ak
Nga baax na.
Nijaay.
Yow looy bekki bekki nii ak lox nii, lu xew? Gaawe ma, lu xew?
Dañ ma téléphoné léegi ne Kumba moom moo accidenté.
Kuma man?
Naa sama Kumba.
Bul ma fontoo. Duma sa moroom. Bul ma waxati waxi Kumba de. Man Kumba ak fameem dama leen a laissé total. Yow nag yaa ñàkk jom rek des ci. Dañoo xeeb. Lu ñu wax ay busoron ngeen. Busoron googu ñu wax nag moo waroon a tax nga yem ci busoron yi. Bul ma waxati waxi Kumba ah.
Waaw, déglu rek moo wax la, nijaay. Dañ ma téléphoné léegi nii ne dafa ba mu accidenté, dafa ñàkk deret bu bëree bëri bëri, te fa lu mu tëdd fu mu nekk nii mu ngi si sukuraat. Boo ko dimbaliwul kenn du ko dimbali, ndax moom banque de sang bu nekk hôpital, groupe sangam dañ ko jox keneen. RH mooy la, te su ma juumul raakaar naa yow tamit RH mooy nga. Da ngay def rek ngir Yàlla tax.
Gisal, gisal, xam nga lan la? Sama deret ak deretu Kumba bu yeboo mu nekk W 70. La ilaha illallah, la Moodu mayuma deret. Famille Kumba mayuma leen deret, mayuma Kumba deret. Te man sax damaa yor deret di may maye ndax damaa suurut. Lu may maye sama yaram wi. Waay ba waay ba waay.
Nijaay, waaw, dimbali ma rek nga taxaw nga déglu ma. Jullit ak moroomu jullitam. Nijaay, Kumba def na lu nekk ngir yéen. Da ngay seet si bu doon ñun la tey jii nii mu war ñu mën a may deret, daf ñu koy defal. Dimbali ñu, dimbali ma ngir Yàlla lu war a suuri rek ñu dem nga may ko deret. Boo ko deful keneen doo ko def, te Kumba fële mu tëdd moom mu ngi si sukuraat.
Jiitu ma, jiitu ma foofa.
Di nga ñëw.
Ma wax ak sa ñoom baay, maa ngi la fay fekk, jiitu ma.
Maa lay
Ba demal rek, jiitu ma, maa ngi ñëw. Njaay, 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 Njaay.
Alhamdulilah.
Maa ngi xaar.
Na ngeen def?
Ana Kumba?
Kumba, waaw, mi ngi
Waaw, mbiram yooyu moom.
Voilà.
Waaw.
Waaw, Modou waxtaan nag yow, n'est-ce pas?
Modou, waaw.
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 Ah, li am daal mooy Kumba dafa am accident bu métti.
Dëgg la.
Mu ñàkk ci deret bu bari.
Allahu akbar.
Voilà, moom ci boppam moo ma jox numéro téléphone Modou, ne naa ko woo. Ma woo Modou, expliquer ko la situation. Ah, ma xamal ko que ne ko malheureusement pour Kumba, 30 minutes avant mu fay yegg si, groupe sanguin am, maanaam banque de sang bi, groupe sanguin Kumba RH moins, dama ko jox beneen malade.
Mu fini.
Mu fini. Donc ma expliquer ko Modou.
Sama jarbaat.
Waaw, voilà, ni la ma ko waxee sax, ne ma docteur, ma ne ko ma su ma juumulee sama nijaay RH moins la. Donc ma ne ko Modou, da ngay def le tout, da ngay def le maximum nga convaincre sa nijaay mu mën a ñëw may Kumba deret, ndax yow dong yaay ki ko mën a sauver.
Sama
Voilà, situation bi daal nii la fi demee.
Nii la demee, waaw, léegi docteur, Kumba moom sauvé ko, wax dëgg Yàlla ay li yéwén suñu bopp la ñu sauvé, ndax man Moodu sama nëwa la, dégg nga. Waaye nag dafa doon yëfi maye deret yooyu dafa compliqué, compliqué boo xam ne ay deret yu jaxasoo ëllëg gi si biir mu lay indil ay complication loo xam noo koy lijjantee.
Déedéet, bon non, man médecin la, n'est-ce pas? Fi clinique la. Da ngay feebar ñëw ñu faj la.
Waaw.
Waaye doo fi ñëw di fi jëlee feebar. Bu ñu xoolee xam ni boo mayee deret day am conséquence, doo maye.
Kon baax na. Man nag beneen bi mooy xam nga ñoom Kumba ay géer lañ te ñun ay lawbe lañ, ay dereti géer ak lawbe di mélanger noonu di ndox ma ndax ñaari deret yi dina àndam déet.
Deret lawbe Yooyu bëgguma sax di ko dégg parce que ay bidaa la, n'est-ce pas? Léegi daal li mën a nekk mooy bu dee nangu nga may deret Kumba, ñu dem vérifier d'abord ndax effectivement li Modou wax moo am, ndax yow ak Kumba yéen a bokk groupe.
Fekkente ne yéen a bokk groupe sanguin, ñu jublu ci liggéey. N'est-ce pas? Voilà. Waaw, góor gi xëy na yax yi ñoo ndaw nii rek, mais bari nga deret ah.
Kaar.
Waaw, yaakaaruma ne dina am conséquence.
Kaar.
Incha Deret gi bari na.
Kaar.
Kaar. Voilà. Bah, madame Diop, voilà, j'ai trouvé un donneur là. Waaw, donc tu veux faire prendre les machines là, j'arrive. Ok, merci. Bien. Ok, moom bien, kon ñu jublu.
Ñu dem.
Waaw, nañ dem ñu.
Ma signé ko wala.
Non, bu ñu àggee foofu. Ñoo fa yegg.
Waaw.
Muñal, muñal ko. Kumba moom suñu kumba la ñun ñëpp. Ay parents ñoo complication rek, waaye kumba suñu kumba la, xale bu baax la. Yàlla dina ko ci génne. Ufalal sa xol rek, ufalal sa xol. Xale bu baax.
Docteur, vraiment dañ lay sant di la gërëm, ndax nii nga taxawoo suñu doom yi, suñu xol sedd na ci. Yàlla mi am fay nag mën a fay, yal na la Yàlla fay.
Yaakaar naa ne daal ngeen war a gërëm mooy Malaw Gadiaga, ndax ginnaaw Yàlla moom moo tax Kumba mi tey mucc.
Docteur, ban Malaw Gadiaga ngay wax?
Ko nekk di la c'est une ak Law Gadiaga kuréel liggéey ci finance. Vraiment ba fi Kumba di ñëw, bon, boobu deret bi jeexoon na ci hôpital bi, groupe sanguin Malaw daal moo ko sauvé. Kooku ngeen war a remercier. Kon da ngeen ko xam. Là, il faudra le remercier. Moom moo def lépp, man def ma dara, ginnaaw Yàlla Malaw la. Gërëm leen ko bu baax a baax. On va après ah, maa ngi dem, dama am yeneen place. Ah.
Ndey, Malaw moo gën a gore. Maa ngi dem seeti Malaw.
Nijaay.
Gadiaga. Tànk tey yi du leen lu dul jéggalu, ndax umpale woon a yëkkati woon naa ay kàddu keroog ba ngeen ñëwee di ñaan si Kumba jëmale ko ci yow, rawatina askan wi nga bokk. Ma di la xamal ne réeram a ko tegoon, waaye dama bëgg nga jéggal ma ci diggante jullit ak moroomam. Te bëgg naa it bu dee mbëggeel gi Moodu jàppoon ci diggante ma Kumba mi ngi ci moom ba tey, dimanche bii di ñëw mu ñëw ma may ko Kumba ni ma ko yéene woon démb ak barki démb. Lii mooy samay tànk ci sa kër gi.
Dafa fekk ni sax moom sunu Sénégal ñun moom ñoo ko bokk. Àdduna bi ñun ñëpp ñoo jegendoo fa Yàlla. Kon mbiru xeebaate geek yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Ñun nag ay lawbe lañu. Ñun ko xamul lu ñu doon, ñun xam nañ ñu doon. Waaw. Diggante Moodu Kumba nag.
Ñëpp ay parents ñoo complication rek, waaye kumba suñu kumba la, xale bu baax la. Yàlla dina ko ci génne. Ufalal sa xol rek, ufalal sa xol. Xale bu baax.
Docteur, vraiment dañ lay sant di la gërëm, ndax nii nga taxawoo suñu doom yi, suñu xol sedd na ci. Nii Yàlla mi am fay nag mën a fay, yal na la Yàlla fay.
Yaakaar naa ne daal ngeen war a gërëm mooy Malaw Gadiaga.
Ginnaaw Yàlla moom moo tax Kumba mii tey mucc.
Docteur, ban Maalaw Gajaga ngay wax?
Mooy le premier qui va élancé, c'est un jour ndaw lawbe la rek. Ku leen muy tudd naa ko. Vraiment ba fii Kumba di ñëw, bon, boobu deret bi jeexoon na ci hôpital bi, groupe sanguin Malaw daal moo ko sauvé. Kooku ngeen war a remercier. Kon da ngeen ko xam. Ah là, il faudra le remercier. Moom moo def lépp, man defuma dara, ginnaaw Yàlla Malaw la. Gërëm leen ko bu baax a baax. Kumba am ay miracle ci dimanche. Maa ngi dem, dama am yeneen malade yu ma ci kanam.
Ndey, Maalaw moo gën a gore. Maa ngi dem seeti Maalaw.
Nijaay.
Gajaga. Tànk tey yi du leen lu dul jéggalu, ndax umpale woon yëkkati woon naa ay kàddu keroog ba ngay ñëwee di ñaan si Kumba jëmale ko ci yow, rawatina askan wi nga bokk. Ma di la xamal ne réer ma ko tegoon, waaye dama bëgg nga jéggal ma ci diggante jullit ak moroomam. Te bëgg naa it bu dee mbëggeel gi moo jàppoon ci diggante ma Kumba mi ngi ci moom ba tey, dimanche bii de mu ñëw ma may ko Kumba ni ma ko yéene woon démb ak barki démb. Lii mooy samay tànk ci sa kër gi.
Mu dafa fekk sax moom suñu sana ñun moom ñoo ko bokk. Àdduna bi ñun ñëpp ñoo jógeendoo fa Yàlla. Kon mbiru xeebate geek yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Waaw. Ñun nag ay lawbe lañu. Ñun ko xamul lu ñu doon, xam nañ lu ñu doon. Lawbe. Waaw. Diggante Modou Kumba nag, man moom Moodu tànn loo woon naa ko ba nuppi. Ndax ba mbir ma demee noonu laa ca gën a mu tànn, ndax askan wi moom yaatu na yaatu goo xam ne defe naa ni mën na cee am jabar. Baax na daal, yooyu daal moom.
Waaye nag góor gi, sëy fu ko Yàlla tuddul du am. Ginnaaw xame bi amee na ba noppi, Moodu na jàppe Kumba jigéenam. Lu mu mën a xew lu ne, ah, nañ ko yëg rek, luñ si mën ñu def ko ci.
Déggoo ma de. Dama ni Moodu ak Kumba, Moodoy aimé, ñoom ñaar la, man aimé wu ma. Dégg nga, man dama ko tànnloo woon ñeneen. Moom bu xolam tànnee Kumba kay, man loolu sama yoon neew ci.
Kon Kumba bii di ñëw na ngeen ñëwee woon dimanche, ma may leen kii di Kumba te laajuma leen dërëm, laajuma.
Moom Li ma ci kii rek ma na dimanche bii rek.
Dimanche bii bu ma dem Waxtaan ak ay dimanche.
bii rek. Baax na.
Gajaga.
Baax na ñaan.
Baax na, maa ngi dem.
Baax na, baax na.
Baax la gunge, baax la bu soxna si génnee nga tàggul ma.
Baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf ñaan.
Jërëjëf Gajaga.
Jërëjëf ñaan.
Gajaga.
Ñaan. Ñu danañ leen ñaan Yàlla wàccal wuy ma moom. Je tu es décent ma waat moom.
Nijaay, maa ngi dem nag sa ñëw.
Kaay, kaay, kaay. Kaay. Bàyyi Kumba dee fi jóge léegi. Foofu nga toog daal la toogoon.
Fii.
Boo génnoon ci buntu kër gi gis ko de. Moom daal toog na fi di wax wax yu ñàkk fayda daal, wax yu tekkiwul dara tey ëllëg. Ñuy wax ci picc daal yu ñàkk fayda. Naan man daal ngeen jéggal ma, damaa bëggoon dégg nga maam, bu dimanche daal ngeen ñëw ma may leen Kumba daal.
Mooy.
Ma ne ko tànn nanu.
Très bien.
Kii ma ne ko waaye ñun nag li ma ci jaaxal mooy ñun aimé wuñu, moo doy aimé.
Waaw, waaw.
Te Kumba la aimé. Léegi daal ma ne woon ko bàyyi ma gisee gañ. Lu ci gañ wax. Bu ko defee ñu xam daal.
Ah, yow it nijaay. Buñ ci bañante. Ñoom ñoo xooloon ba bañ. Xoolaat ba bëgg waat. Buñ la gën a ko rek kat nag. Ah.
Loolu nga gis.
Yow xam nga loolu laa gis. Léegi nag xam nga nu may def. Comme dama doon dem nag. Ko bàyyi.
Te jéem a soo seeti Wali Gueye mu jox ma nag.
Loolu nga wax.
Ah.
Xam nga lu ma sax ci yow. Da ngaa xam fi neex ci man nga ma koy jàpp.
Teg ko ci sa loxo nag loo ci doxal.
La ilaha illallah. Yaa sama bëgg bëgg de. Lu ko yàq bëgg de. Sorti la sorti. Ma def ca baaba.
Waaw, nga ni kon bàyyi gone gi daal noonu la mu jëlee.
Noonu daal la wax. Léegi.
Waroon na ma faa fekk nag.
Léegi la fa jóge.
Waroon na ma faa fekk.
Waaw, yooyu yëpp jaru ko. Ah, baax na.
Waaw, ah. Loolu mooy li gën.
Waaw, boole xale yi rek.
Ñu kay. Nañ leen boole, incha allah, incha allah.
Waaw.
Nu mu gën a rafetal ñu def yëpp.
Waaw.
Defe ko ni.
C'est ça.
Loolooy dëgg.
C'est ça.
Bëggante nañu kay te bala cee seytaane du.
Waaw, waaw.
Ñu doxal ko noonu rek.
Léegi daal kon. Ñu déggee ko noonu rek. Dimanche ñu àgg ca.
Waaw, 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 waaw.
Waaw, xam naa noonu.
Déet, déet.
Ah.
Gàgga. Le million il est
Sotti na moom.
Ah. Ah, yéen ñëwal géew.
Waaye yow sotti loo ko.
Ah.
Bàyyi Moodu, bàyyi Kumba, astaghfirullah, moo ko sotti.
Mani.
Bàyyi Kumba ci boppam a sotti.
Mani. Mbir mi dama cee def ay sarax, def ci ay ñaan, waxoon naa la ko ca njëlbéen. Naa ci def sama kemtu lay kattan.
Gis nga nag yow baaba, wax yu ñàkk fayda yi ngay wax man ay ñaan ak sarax mooy lan? Yow nga ne ma ci cimbi ak tambar, cimbi ak tambar génnewuñ ko. Bàyyi gone gi ñëw joxaan ma doon ko xool xool man sama ñàkk fayda.
Dama Dama ni xoolal kay, loolu génnewu la ci. Dama ni loolu génnewu la ci. Sama kër nga nekk nag, dama bëgg na nga xam ko.
Xoolal nag baaba, xoolal, xoolal, déglu.
Ah.
30 ans ñuy ànd.
Waaw.
On n'a jamais eu de discussion.
Waaw, du ko Donc ko ak kan?
mooyu ma nag. Wuy ma.
Kan?
Wuy ma.
Ah.
Loo bax ma ngeer ko nag.
Ah. Eh, xoolal, yow laay waxal de. Eh, eh.
Dama lay gàcce.
Yow, yow, yow. Ah, xam nga ni da nga maa bett de. Billaay da nga maa bett. Waaye bu dul woon loolu ma def la lu bon, lu bon a bon. Xam nga li la may champion. Yow xam nga li la ko may, dama la dul def ci mbedd bi. Waaye bu dul woon loolu. Sub, nga dégg de.
Ndene lamɗo mo reenaaki laamɗo julli ñalnge se baayma.
Lu ngeen bëgg ci cassette audio, CD, vidéo ak DVD, adresse bi gën a wóor ci Paris, Kër Lamp Fall Production.
Aduna.
Ngir gën leen a mën a bëggal moo tax Lamp Fall ubbi beneen boutique ci wetam. Lépp luy rafetal yaram ak lu baax ci yaram di ngeen ko fa fekk.